Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ lañ ciy seen tudd, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëw na ci koo xam ne que miin ngeen ko lool ci Tektal, ñu miin ko lool ci Tektal, ndax day aj niveau Tektal ba mu kawe, yëkkati ko ba mu kawe, aj ko fa, téye ko fa ba jot ko dootul yomb. Kookoo di kan? Ki nga xam ne que Fass Mbao boo fa demee, cité Mandela moo fa gën a sax siiw maire ba. Ndax lan? Xale bu am 5 at sax boo ko laajee mu wax la mooy kan. Boo demee Daaru Xuddoos, kum laajul yaay kan doo ko laaj mooy kan, kenn du ko fa gis di ko laaj carte d'identité. Kum xatal njare nga xat, kum fa yaatal nga yaatu, te du kuy xatale ndax xol bu baax la yor. Kookoo di kan? Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim bi nekk ci Fass Mbao, cité Mandela, dend kër Moodu Xulle borom terrain yi, moo ñëwati ci Tektal, ñu gën ko yaatal, xewal dikk, loraange dakk. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, jamono ji addinay nit di la wër, balaa ma lay gis fekk laa ki nit, bi may paree bàyyi laa ki nit, say téléphone ay nit soxla la ci, loolu yëpp mu jafe, ma soxlawaat la ngir indil la njëriñ, indil nga indil njëriñ askan wi, ndax say kàddu kenn du ci doyal, te am na ci loo xam ne que ci biir émission bi dinañ ci dugg ba mu leeral leer naññ. Balaa loolu nag, looy nuyoo àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci Tektal TV, sa émission Tektal.
Aouzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wal asri inna linsaana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haq wa tawasaw bi sabri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ba nu sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci Mustafa alayhi salaatu wa salaam, santaat bu baax Cheikhuna al Xadim, Xadim Rasul, sunu yaakaar yi tey ak bu ëllëgee. Ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaqa mi fi toog tey Cheikhuna al Xadim, suñu borom may ko fan gudd lool ak wér, ba ay yéenam ak bëggam lépp mu eggale ko ci barkeb Cheikhul Xadim. Noonu laa ko ñaanal Cheikhuna wal wasilatina Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbàkke ma abdahu ma Muxtaar, di ñaan borom bi subhanahu wa taala may ko fanu gudd lool ak wér, ba ay naalam ak yéenam lépp mu eggale ko nam ko yéenee bëgg ni ko ci barkeb Cheikhul Xadim. Nga xam ci moom la ñuy tàmbalee, ci moom la ñuy tëjee, mu Cheikh Ahmadul Muxtaar. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Di ñaanal bu baax it nag sunuy bunt yenu jógee, tàmbalee ko njabootu Serigne Darou Xasan Ndiaye, di siyaare xalifa ba ak mboolem njaboot ga nekk ci kër ga yépp, ñu leen di siyaare bu baax a baax a baax te di leen ñaanal jàmm yi àdduna ak jàmm àllaaxira. Di siyaare it njabootu Cheikh Modou Jigal, di siyaare xalifa ba suñu niyaay ji nga xam moo fa nekkal Cheikh Modou Jigal, di ko siyaare nga xam barki dem lañ jógee ci màggal gi. Ñu leen di siyaare bu baax a baax tey siyaare njaboot ga yépp. Di it siyaare buntu kër yi nga xamante waxtu wu ñu tuddee tudd leen te ñu Sëñ Tuubaa defar, ñu leen di siyaare bu baax a baax a baax. Xanaa di fay di siyaare, day nuyu mboolem nag kilifa yi diine yépp nag, ndax ñu koy waxee rek ñun moom ay nit lañ yoo xamante ne nii laata ñu doon ay taalibe dañoo njëkk doon ay jullit ba noppi, wala ko doon ay taalibe yu yaakaar Serigne Touba. Waaye terewul nag fu ne waay dafa jógee te fu ne waay bokk fa di ñu fekk si Fass Mbao wala di ñu fekk si fu nu mën a nekk ci réew mi, ñoo xam muy Touba wala Ndakaaru. Kon ñu ngi siyaare kilifa yi diine yépp, buntu kër yépp nag ñu ngi leen di siyaare te di leen ñaanal jàmm te di ñaanal xéewal bu baax ci réew mi, di ko ñaanal réew jullit yépp, doomu aadama yépp sax nag ba ci mbindeefi Yàlla yi, waaye di ñaanal doomu aadama yépp ngir wala xadd karam naa bani aadama, ndax Yàlla lépp lu mu bind doomu aadama wax ci gënal. Kon Yàlla na Yàlla dafa nit ñi jàmm, ni ma koy faral di waxee rek, jàmm moom lu mat a ñaan la ci biir ak ci biti nag, ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Di la nuyu yow Serigne Cheikh, di la jaajëfal ci kàddu yi, yaa ak mboolem équipe bu Tektal TV bi yëpp, di leen siyaare bu baax, di la jaajëfal, ndax ni ma koy faral di waxee rek, àdduna moom ku cënt ku santul rek yaa ngi xalab, te ñun Yàlla dañoo nattoo ci àdduna ba àdduna di tukki, sant rek lañuy def, rawatina nag ñu am lu ñu sante te séq nañ lu jar ñu lay sant ci kanamu àdduna sépp nag. Kon ñu ngi lay ñaanal jàmm àdduna ak jàmmi àllaaxira, surtout nag ci bés bi nga xamante bi ne nii mooy sa bésub gane àdduna. Ndax yow man ak yow suñu mbir dañoo nuroo, ñoo bokk wenn weer wuñ gane àdduna. Man barki démb waaw, ma ngoog ma ngoog.
Bu paree di tëj fële tijji fee àndaat fële billahi.
Kon loolu lépp tawfeex sunu borom la ak ndimbalam ak yërmandeem. Yàlla na sunu borom lépp di tawfeex rek, noonu mbir yi dëppoo noonu, Yàlla na dëppoo ba sunu bunt kër yi àjjana yi jàkkaarloo ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amin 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 amin. Suñuy sët di ànd yépp Yàlla gën ko barkeel barke sëñ bi.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Waaw, ndax lépp barkeel na ci dëgg rek la ñu ànd nag.
Macha allah billahi.
Dëgg nag mooy mel noonu rek. Dëgg moom boo ñu ko sasee ab ànd bu ko dëgg lalee rek kanam rek lay jëm nag, te dara du ci dellu ginnaaw.
Macha allah, macha allah.
Waaw, kon yaa ngi lay ñaanal bu baax li nga xam mooy sa yéene te mooy yor njariñ gi nga yor, fas yéene jariñ doomu aadama yi te fas yéene loo lor kenn.
Yàlla na la ci Yàlla defal li nga bëgg. Barke Sëñ Tuubaa.
Macha
Maa ngi sama xol sedd na lool ci ñëpp nag. Di sant it doomu aadama yi nag, ndax wax dëgg Yàlla am sëñ Cheikh, man mënumaa fay doomu aadama yi.
macha.
Ndax bu la Yàlla booleeg nit ñi, li ngay def nit ñi fu ne doomu aadama di fa jógee di la fekk si Fass Mbao, fu ne doomu aadama nga xam da ngay gis koo xam daf lay seetaan ci télé. Ndax man am na koo xamante ni rajo la ma déglu, rajo bokkoon ci geneen diine yu bokk diine lislaam.
Ndeysaan.
Ndax man ñi jaar sama loxo ci tuub dugg ci lislaam bari na, waaye am na koo xamante bu yàggu dara rek dafa dégg ci rajo la déglu sama émission, wax ay waajuram ne leen kii ma dégg de sëñ Moustapha mu nekk Fass Mbao, dama bëgg dugg ci lislaam ngir jëmmam.
Macha Allah, Yàlla gën a. Macha Allah.
Ñëw sukk sama kanam, li may wax nii gars yi ma nekkal xam nañ li may wax. Ñëw sukk sama kanam tuub dugg ci lislaam, ma tuddee ko Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Macha Allah.
Bu mu wëlbatikuwaat newaat damaa bëgg nga doon sama sëriñ, damaa bëgg jébbalu ci yow.
Est-ce que
Waaw, kon loolu lépp tawfeex la. Kon lii lépp kon bu dul sax wàllum faj ak ñaan, nit ñaa ngi diglu suñuy kàddu di ci jariñu.
Yàlla gën a. Macha Allah.
Kon nag loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax di ci gërëm.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, kooku moo di sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim di wax ñaan bi mu ñuy ñaanal Yàlla nañ ko bokk am lu kawe njort, ndax fi ñu Yàlla boole dafa bëri, te moom tamit mu doon nit bi la boo xam ne que da koy wax ci biir émission ni amul daray loraange, maanaam mu doon nit bu mën a jokkalante lu rafet, bëgg lu baax, am cofeel ci doomu aadama, am yëg-yëgu doomu aadama. Li may wax rek, nit nag mën na baax, yaru, oyof, yëg nit, du laaj lu seer, yooyu yëpp ba pare nag du am résultat. Boobaa day metti ci man, parce que sëriñ tamit santuma la nga baax rek, yaru rek, yëg nit rek kese, baax kese, te métier bi moom di des. Loolu d'accord ma bokk, d'accord ma tam métier bi nga mën ko lool, sérieux bi des. Moom nag bu Yàlla dogalee ne da ngeen di liggéey, mu leen nit du la masa ba fii may wax ak yow, nit woowaguma ne ma diw mii de lii la ma def, mer naa ci moom wala léegi lii lii léegi gisaguma ko. Am na kenn ku jigéen ku ma fi woo temps yi jékki-jékki ne ma ah man damaa ñëw ba agsi gisuma ko, gis fa kaneen, mu ne ma nii, ma ne ko ah soxna si, mu ne waaw, ma ne ko boo gisee kaneen ak naneen nu mu mën di doxal ak yow, mu ne la sëñ bi nekku fi, kon nga jàppe ko noonu, jàpp ne ndaw la, xëy na moo doxee noonu, mais sëñ bi du mel noonu. Demaatal boo jëmee bu laajee sax nga paas ma ko téléphone, mais man lii c'est la première fois nit di ma ko kalaameel. Te nag wax dëgg Yàlla nit borom boutique ba sax di nga dem di jëndi doo fekk kay jaay, wala nga mën a lëkk li ngay jënd amul, loolu moom du ma ci du argument bu dëgër quoi.
Loolu la xam naa ne bisu àjjuma lay doon.
Bis bi gis nga, waaw, bisub àjjuma la.
Dama koy wax bis bu dul àjjuma rek, li ko dalee ci 9h suba ba 19h, xam nañ ne man awma fu may dem. Loolu dama li ma gën a fonk ci àdduna mooy xëy toog ci sama kër googu, ku ñëw ma fexe ma Sadio faju.
Macha Allah. Mi noonu.
Yaakaar naa ne ku ko def li ma def noonu keroog ci émission bi ñu mujj def man ak yow, wax na la joxal sa numéro direct ci télévision bi.
Billaay wallaay.
Képp ku ma mës a jëflanteel nga war a yónnee ma sa xaalis te ay ñaan yi ma la war a jox jotoo ci, wool sëñ Seex nga wax ak moom loo ma yónnee woon nu mu toll, nga ñëw ma jox la ko nga yónnee ko ko moom.
Ndeysaan, te kenn mosuñu pa kalaame.
Loolu yaakaar naa ne maa ko njëkk a def ci émission.
Billaay wallaay. Mi ngi noonu, moo tax loolu au lieu que man nga di ko yëg, dama koo réglé ci suuf mu jeex, wax waxu nit, mu dégg waxu nit, xam ne nii nag lii lii la.
Waaw, kon waaw. Waaw, dëgg la, waaw.
Dem fekkuma fa nit ka rek bëgg loolu jarul problème. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, loolu moom du problème.
Waaw de, loolu di problème moom.
Léegi sëñ Moustapha Ndiaye noonu lay dundee ci liggéey bi, kalaamewul ma ak moom ci kenn musul am. Kon loolu rek dama ciy sant Yàlla bu baax a baax. Te gis naa ñuy sant bay bëgg, ñi bëgg nag moom xaaj bi doo leen yëg moom, ñi mer nga yëg comme, mais moom yëguma ñuy mer rek. Sant Yàlla bu baax a baax. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, jamono ji nga xat lool, nit ñi bari lool, wut si la, dëdmal la, teew nga bëgg a defate bisu 13 avril ah.
Waaw, 13 avril.
Waa léegi nooy def ak noonu bis bi?
Waaw, xam nga kooku
Ah, am da nga jaayante benn bis rek nit ñi muñ.
ba ma koy tànn di ko def ci sama dund, xaw ma woon lii fii ma toll nii, xaw ma woon luy loolu.
Waaw. Ndeysaan.
Ba nan danaa ci toll. Xam nga loo xamut doo ko yaakaar.
Macha Allah.
Waaye boobu xaw ma woon luy fi ma toll nii tey sama àdduna, xaw ma woon luy lii. Ma di 15e édition.
Kon yaa ngi ñaata édition? 15e édition. Te yaa ngi mas wax ne première édition bu daanaka añ yi sax dañ koy laqat.
Te daanaka waaw, te loolu daanaka boo ko génnee sama at xaaj daanaka.
Dégg
Waaw, kon daa léegi ci tegaat dootu bëri. Kon booba Yàlla dogal may ci 15e édition, may sant, may woote cant Cheikh Mouhamadoul Moustapha.
Macha Allah.
Waaye sëñ Cheikh, maa ngi beral ak cant nag, maa ngi beral ak cant nag sama sëriñ,
Sëñ Modou Moustapha, premier xalif Serigne Touba. Sa sëriñ, sun sëriñ Mbakke, macha Allah.
sëriñ Ahmadul Muxtaar. Le 19 janvier bii passé dafa taal otoom, yëkkati ay jéegoom, ñëw dugg sama biir kër Touba Jannatul Maxwa, gane si ma fa.
Ndeysaan.
Di lu rëy ci man loo xamante bi ne nii, maanaam daal mbégte mu rëy la ci man, ndax koo xamante bi ni yaa fi toog toogaayu Cheikh Mouhamadoul Moustapha, te yoonu murit nga dem ba egg.
Ba pare toog ak sëñ Mouhamad Lamine Bara.
Waaw, ma ngoog, mooy sëñ Baara, mooy sëñ Modou Moustapha, ba noppi bokk ci ñi mag ci yoonu yi boole ci.
Macha Allah.
Kooku bu déplacé woo, ku ko tax a jóg rek ñor nga ko.
Billaay walaay.
Kon Yàlla na fi yàgg daal laa ko ñaanal Mbàkke tam am te wér.
Moom lañ koy ñaanal, Yàlla na fi yàgg te wér.
Waaw, ma ngoog ma ngoog ma ngoog ma ngoog.
Te wax dëgg Yàlla fonk na la.
Barki démb rek ci le 2 mars bi laa àndoon ak mbokki taalibe yi waa Fass Mbao ak képp ku ma am ci Ndakaaru.
Ah, mooy photo bii may wane nii nii ak moom la nii.
Waaw, mi ngi nii, bii gis nga ko nii lii.
Kii ah sëñ Modou Mokhtar, sëñ Ahmadou Mokhtar, ndeysaan.
Waaw, gis nga photo bii ngay gis nii, boobu lii Touba la woon barki démb.
Ah,
Beneen bii ci des sama kër la Touba moom tamit.
yaa moom yàgg ngeen de, la ilaha.
Waaw, lii mu ngi noonu.
Te day déplacé ñëw sa kër. Te kii mooy xalif Daaru Xuddoos.
Waaw
Maa ngi ziar waa Daaru Xuddoos yëpp.
waaw waaw,
Kon daal le 13 avril incha allah ku nu fa dëgg neenu massa, àdduna bi yëpp a fay teew. Bis boobu nag ku bëgg a faju day muñ tuuti rek benn.
incha allah. Waaw, 13 avril moom
Ku bëgg a faju, ku bëgg
yi tey sëñ Modou sama dund gépp yi tey sëñ Modou Moustapha la, waaye boobu moom beneen affaire la.
a, macha allah. Jërëjëf.
Moo tax nag maa ngi ci woo ñëpp, surtout nag yow yàgg waa Tektal TV, ndax bis boobu laa am sama dund nag, ni ma koy waxee rek, bis yëpp màggaayee ko bokk.
Mi ngi ci woo ñëpp. Waaw, man waaw dina ñëw incha allah. Billaay docteur Wade da ngi dégg, Petit Sow ngi dégg, Baye Massamba Diop ngi dégg.
Waaw, bis yëpp màggaayee ko bokk, waaye boobu nag moom maa ko moom, sama bis bopp la.
Macha allah, macha allah.
Moo tax ku ko fonk, moo tax am na gaa yoo xamante ni nii ñu yeewu lañ, ndax daaw bi ñu ko waxee teraanga yu ne yónnee nañ ñu ko ci. Surtout nag maa ngi nuyu mbokki taalibe yi nekk Angleterre, ba ci am
Waaw, bi tamit ànd ak waa Walfadjri yëpp, ñoom Cheikh Niass ak ñëpp ñëw incha allah.
waaw ba ci Amérique ak fu ne. Wax dëgg Yàlla ñu koy siyaare. Waaw, kon Cheikh Niass noonu nga ko tudd nga ko, ñu ngi siyaare waa juróom woowu Sidi Lamine, di ko ñaanal suñu borom defal ko yërmande fa mu tëdd, barke Cheikhul Khadim.
Ñu ngi koy ziar, waaw. Ndeysaan. Amiin. Jaajëfal ñoom Moussa Faye, ñoom Jim, ñoom Mohamed Diouf, waaw, waa Walfadjri yëpp.
Waaw, kon daal le 13 avril la ngi noonu, nañ ko waaj rek incha allahu rabbi.
Ah, jërëjëf mbokk yi seetaan seen émission Tektal.
Waaw
Kon nag bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi. Numéro bi maa ngi la koy jox sax, mais est-ce que gënoo ma ko kër yooyu sa bopp. Numéro Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim. Bind bi leer na de, te li may wax it leer na de, te juumuma. Kon jërul ngay woo keneen di jaawale. Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim bind nga, mi ngi noonu ci écran bi. Kuy dox ci mbedd mu dugg ci biir, kuy wax mu noppi. Tektal mooy daw. 77 524 23 24, 77 524 23 24, wala nga def beneen bi 77 440 02 40, 77 440 02 40. Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim nekk ci Fass Mbao, cité Mandela, taqaloo kër Muudu Xulle mi joxe terrain yi, comme mi jaay terrain yi. Kër Modou Khoule foofu la nga fekk ko fi, dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Bisub àjjuma di vendredi léeg-léeg dina nekk Touba ci jannatu.
waaw, daanaka kay chaque jour ña nga Tuuba.
Waaw, daanaka sax àjjuma mi ngi Touba ci jannatu en face.
Waaw, maa ngi Tuuba jannatul mahwa. Maanaam daal boo ñëwee, boo jàddee mel na ko jëm ci hôpitalu jannatu bi, wàññil benn mbedd rek ba egg ci ñeenteelu mbedd bi, nga jàdd sa càmmoñ, ñeenteelu kër gi mooy kër gi, ñeenteelu mbedd, ñeenteelu kër gi.
Waaw. Ndeysaan, xam naa xujja magu ummi kan ak ñoom ummi kan ñu ngi naan fii sama koñ la fi muy wax nii.
Waaw waaw
Ok, jërëjëf.
waaw, ma ngoog.
Kon sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim moo nekk noonu. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, yow nga doon nitu jàmm. Sànq nga wootee le 13 avril pour sant, nga doon nitu jàmm. Élection yi jub si, sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim wax lu rëy. Ah, fitna dina am, élection yu doy waar, nan ñaan, nan moytu, nan kii ñi ñaan. Ah waa kii moom li fi wax nii, ñu ne su réew mi jàmm la bëgg. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim tàngal affaire yi ba mu tàng jër, baxal ko ba mu bax ba rëpp ñëpp di yëngu. Ñenn ñi commencé laa wax, ah sa waa ji li mu waxoon nag, sa waa ji li mu waxoon nag. Léegi élection yi jeex na, lépp mujj na ci jàmm ak salaam. Mais yow loola la nga doon wax, dañ la ko déyoon wala loo xooloon gis ko la, wala nu mu demee noonu, loo yëgoon ba doon wax noonu ne mbir yi dina tàng?
Waaw waaw, xam sëñ Cheikh, Yàlla loo muus muus mënoo ko nax, loo dof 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 Yàlla du la nax.
Waaw waaw.
Nit ñi nag mën nga leen a nax, nit ñi mën nañ la nax, waaye Yàlla kenn du ko nax te du naxaate.
Waaw.
Ndaw bu bàyyee lépp dëgmal boromam, wutiwut àdduna, wutiwut alal, Yàlla lay wut ba lépp mujj ko wuy si. Léeg-léeg da ngay dégg nga wax dara, nit ñi noonu lañ koy waxee, xam nga li ne sa xel mi rek nga mën a xalaat nag, nga mën a contrôler, waaye li ne ci xelum jàmbur moom mënoo ci dara, mënoo fexe ba nit doo tee du xalaat.
Waaw waaw waaw, nit ñi ku nekk ni mu koy jàngate, kenn mënu ko noonu.
Waaye Yàlla may na lu ne ab jaamam, Yàlla may na lu ne ab jaamam.
Macha Allah.
Am na ñoo xam ne fii may wax ak yow nii, pënub welo mënuñu ko am, pënub welo mënuñu ko am. Am ñoo xam boo duggoon seen parking yi fi ñu daal seeni oto, danañu oto yoo xam 6 mois danañ gaare ci kër gi duñ ko dawal ngir oto yu bari. Loolu ginnaaw mbirum àdduna mel mën a mel noonu nag, nit a mën a fàggu ci àdduna ba am loolu, rawatina cërub Yàlla. Lu nit di mën a fàggu ci àdduna ba am ko, nit mën na koo fàggu ci digganteem ak borom ba am ci ab cër boobu ci Yàlla.
Macha Allah.
Yàlla dogal na man dañ maa won te ci turu Yàlla lay liggéey.
Dem laa woon.
Bañ ma wanee it toog naa fi ma war a waxee.
Ndax boo gisee lu naqar Yàlla, na nga koy la Sëñ Abdou Lahad daan wax naan su ma gisee lu man du ma mer, waaye su ngeen gisee ne damaa mer, damaa gis lu naqari Yàlla, mu war ko mu du ma neex ngir naqari gam naqari Yàlla, ma di ko naqarlu.
Nga wax ñëpp dëgg. Du ko neex.
Kon foofa laa ko teg. Léeg-léeg tamit nit ki dana gis dara, mooy la ma gisoon te lu yaakaar naa la ma waxoon li ëpp ca la ma waxoon nit ñi gis nañ ko.
Ni teg nañ ci bët.
Waaye dama ko waxee ba noppi ñaanuma woon Yàlla mu am, ndax dama ne leen nañ def ñaan.
Te loo ci mën tamit ñaanoon pour lu waay mën na ñaan.
Ba ma waxee ba noppi dama ne lii nag gis naa ko, waaye maa ngi ñaan kilifa yi diine nañ def ñaan. Mu mel ne xaw ma sëñ bi dégg na ko wala dégg ko, waaye ba ma ko waxee daal ba laata mi man 3 fan, sëñ Muntaxa joxe na ndigal ñu wàcc ci réew mi mépp ay kaamil Alxuraan, daf ñaan ci réew mi, génne ay sarax.
Est-ce que Yàlla na fi yàgg tamit. Masha
Kon man damay jàpp ne la ma doon ñaan kilifa yi dégg nañ loola.
Allah.
Ba xëy na sax man Yàlla mën na leen woon lu ëpp la ma wan man ba tax ñu def loola ñoom, waaye man loolu la ma suñu borom wanoon. Ba ma naan leen coowul élection yi, yow mii ba nga ñëwee àdduna ak tey jii di fekkee goo fi Sénégal coowul élection yu mel nii, diggante gañe naa gañewut, loolu laa ko waxe woon man.
Doy na waar. Coow lu bari kay wax dëgg noonu nit ñi dofuñu, ñu ngi dégg waaw.
Waaw, yaakaar naa loolu la. Da boo dee xool maanaam nit ñi ci rey sax, reyin wu ñaaw wi leen rey, waaw maanaam reyin wu ñaaw wi leen rey ba seen deret ji di sotti di walwali, nga xamante ni ñi ngi siyaare seen mbokk te di leen ko jàll te di leen ñaanal yërmande Yàlla.
Man kay am na ñu ma woo nekk naan ma Alkarim mi ragal naa ko de, waxoon na léegi Ndeysaan ndeysaan. Nga xam dootuñ fàtte bis boobu élection ndeysaan.
Loolu dootuñu ko fàtteeti. Mooy ku jàpp ne élection yi moom jàmm am na ci yow, yow yaa am jàmm, waaye am na ñoo xam ne élection yi 2019 yi dootuñu ko fàtte bi laa yawmi diini.
Ndeysaan.
Kon loola am na ñoo xam amuñu ci jàmm.
Doomu aadama moo fort.
Kon benn bekkanu doomu aadama bu ci rot rek, kon bu ñu demee ba ci lim ay nit yu ci faatu, kon loola xëy na loolu lañ doon moytaloo nit ñi ba tax ñuy génnloo ay ñaan di sàkkloo sarax nit ñi.
Yàlla bu mu amati.
Loolu rek la woon. Waaye réew mi ñun man non man sëñ Seex Sénégal laa am, man ab sénégalais laa boo xamante ci réew mi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yaroo, samay waajur fii leen juddoo, fi leen yaroo.
Masha Allah. Mais daal nitu jàmm nga daal moom. Waaw.
Awma beneen nationalité bu dul sénégalais, bu dul Sénégal.
Masha Allah.
Kon man fu lu ma mën a fexe ci réew mi am jàmm danaa ko dox, danaa ko wax. Maa ngi siyaare it ci ñoom, am na ci ñoo xamante wax jooju ba ma ko déggee ci ñoom ñu doon xëccoo réew mi, dagg nañ seen yitte ñëw toog ak man, wax ak man.
Ndeysaan. Wax nga ma lu bari.
Waaw, yow maanaam ñu bëree bëree bëri xam nga ci ñoo xamante ni sax ñoo xamante ni nii daanaka xawoon nañoo jege mbir mi te xam nga ne ñu ngi doon jokkoo man ak ñoom. Waaw, jaxasoo woon nañ lool man ak ñoom.
Billaay mbiru sutura la daal, waaw, ay code la waaw, parce que
Waaw, mbiru sutura la. Waaye daal loolu lépp daal tawféex la. Li ci am solo mooy di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi.
Masha Allah.
Ñun réew mi la ñu am, amuñu lu ëpp réew mi. Su réew mi amee jàmm ñu am jàmm, su réew mi amee amul jàmm du ñu am jàmm. Waaw, ndax kon jàmm réew mi rek la ñuy ñaan.
Te comme président bi woote na ñu doon benn liggéey.
Waaw, fan yi nga xamante bi ñu ngi naan tey lañ joxe résultat yi, tey lañ ko dul joxe. Bépp sëriñ bi toog di xaar ay nit sa kër, xëy nga client bi boo doon xaar 10 nit gisoo ñetti nit, ñett gi nit gisoo ko.
Taluñu.
Ndax lu waral loolu mooy ni kenn nangut a génn, ndax kenn ku ne yaa ngi génn jàpp ne su ma génnee dem lu ne mën na ma dal ci yoon wi.
Billaay.
Usine yi liggéey sax da nga gis koo xamante bu lay xëy di jaay danaan waa usine bu leen xëy bu leen dem tey, nañ toog ñëpp toog. Kon réew mi jàmm fi jàmm ñu yëg, nañ ñaan jàmm.
Di leen wax daal toujours tamit na ni bàyyi xel leen ñaan jàmm, ñaan jàmm, def jàmm na ko jiitu ba pare. Nit ki da ngay def jàmm ba pare soog a ñaan jàmm. Boo yéenee ñëpp jàmm nag mënoo fexe ba ñëpp jàmm am jàmm, mais yow moom doo ñàkk jàmm.
Doo ñàkk jàmm.
Kon na ni fas jàmm ci lu mu mën di doon.
Sëñ Tuubaa daa am ko mos a laaj na ko ku bëgg jàmmi àdduna nooy def? Mu ne ko di ñu yéene waa jàmm waa àdduna jàmm tey ñaanal waa barsàq.
Ndeysaan.
Soo ko dee def mën nga yàgg àdduna te mën nga fi am jàmm.
Billaay.
Mooy del yéene nit ñi jàmm ba nag di ñaanal waa barsàq. Soo ko dee def mën ngaa yàgg àdduna ba am jàmm ci àdduna. Waaw.
Kooku moo di Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim. Dégg ngeen ko li mu wax. Kon ci tegtal la nekk, jotaay la boo xam ne que njëriñ rek lan soxla, wane loo xam ne que wax loo xam ne que lépp day dëppoo soxlay doomu aadama. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, li ñu ñëw ci soxlay doomu aadama yi mooy kun liggéey ba mënul am liggéey, loo mën ci moom?
Lu jafee ngi noonu nag, liggéey doomu aadama jàpp ko.
Ah, kon nit ñi ni ko yombale yombewul noonu.
Déedéet, bu ko yomboon ñun Sénégal gépp ay dof la ñu doon. Waaw, liggéey nit jàpp ko bu yomboon, sëñ Seex, liggéey doomu aadama bu jàppoon Sénégal gépp ay dof la ñu doon.
Ndax ñi soxor dafa bari xanaa. Kon gën leen dal seen xel nag.
Kenn ku ci nekk kër ga nga nekk, kër ci say noon boo ko doon tàmbali sa buntu néeg nga koy tàmbalee, sa buntu néeg.
Waaw.
Boo ubbee sa néeg ubbil te solo saw dàll ki nga taxalool néeg, boo moytut boo ko nuyoo mu seet mu fii la. Kooku boo mënee pexe nga yàqule ci àdduna, dootoo tekki dara ci àdduna.
Ba loolu
Mën naa nekk nag, liggéey nit jàpp ko mën naa nekk, waaye dafa yombut.
yombul.
Ni ko nit ñi yombale lu yombiwut noonu. Waaw, dafa yombiwut noonu. Doomu aadama lu ne mën na koo teg ay coonam, waaye liggéey nit jàpp ko moom yombut moom, loolu moom du la yomb.
Ndeysaan.
Waaw, te loolu am na nit waaw.
Ah, kon gën leen dalal seen xel. Waaw, kon xam ne
Waaye nag xam nga tamit yooyu yëpp daal Damay jàpp ne man ak sàggan la sax nag.
Ak sàggan la.
Xoole bañ lay liggéey di la jàpp, sàggan mënu ko paase nag.
Soxor tam ba jóg di liggéey nit tam ëpp na.
Waaw, man dama ne la man xam nga dafa garaaw, xam nga nit dana ñëw toog ak yow ne la man ni muy waxee ak yow, su la ko man su la ñëwee woon dëgg-dëgg dinaa la damaa bëgg nga reyal ma diw.
Waaw, man ko sàggan gi moom gënal ko soxor ki de. La ilaha illa.
Man nit toog naa ak man wax ji ma wax, su ma ñemee woon 100% danaan ma kii ma tax a jóg dee laa bëgg ma def ko.
Waaw, côté boobu dama ci kontaan nag, sëriñ bi ñàngal ba duñ la ñemee wax yenn yu ëpp yi.
Waaw, yenn yi man nit toog naa ak man daanaka li ma wax loolu lay nuru.
Waaw.
Nga xamante ni su ñëwee woon su Yàlla mi ma tiim seede na loolu. Te li may wax li ma man lépp lu may wax Yàlla ci def seede, dafa ma ci seede sama moroomu jàmm. Lu may loo dégg ma di ko wax rek sama Yàlla mi ma bind laa ci def seede, dama ci def seede sama moroomu jàmm. Nit toog naa ak man daanaka wax ji ma wax sori wut ak reyal ma diw.
La ilaha illallah.
Nga xam su ma ñëwee woon dëgg dëgg danaa ma reyal diw laa bëgg mu faatu la may wax.
Loolu de ëpp na dara, àddina jaru ko.
Waaw, mi ngi noonu, addunaa ngi noonu nag suñu sax.
Nit ñi tey leen da xam ne alal àddina bi chaque jour nga gis li ngay wut ku la ko ëppalee jóge fi.
Waaw, waaye daal doomu aadama daal suñu Seex bu mu fooyee boppam,
Ah waaw, mais ku liggéey na moom nan lay xamee ne ay signes yan lay def mu xam ne liggéey na ko?
da nga dañ ko dañ ah da ngay dem ci ab sëriñ bu mën a xam loolu rek, ndax loolu moom
Déet, pour ku liggéey ku toog di xam ne moom mi lii nga joxe signes yi, signe ku liggéey nu mu mel.
xam nga loolu moom daanaka fi mu toll nii mi ngi mel na nga naan ma nit ku rekk ba suur noo koy def xamee ne ba xam lekk na ba suur.
Déet, ku yooyu moom dana xam ne suurul rek.
Loolu jaaree ko loolu nga may laaj rek fi mu toll nii, ndax fi mu toll nii yaa ngi nii xaw amoo yaram waaye la lekk nga ba suur.
Non, man nag coonoy tegtal yi tax ma jeex tàkk def nekk ni wuy téléphone beeg lire vocal yeeg tegtal nit ñeeg jëlal kii beeg ba ñaa ko ma numéro sëriñ buñ may laaj.
Waaye loolu
Yow mi koy laaj moom balaa nga ma koy laajee te wutal foo ko bind ba pare, parce que def naa ko ci bopp bi numéro sëriñ boo may laaj rek du ma fi nekk di yàggal ndax soxlay doomu aadama yi. Waaw, kon àggale nga ne kun liggéey kon mënul am siñ daal.
waaw. Waaw, moom daal xam nga liggéey nit moom sëñ bi.
Waaw,
Xam nga nit man li problème mooy nit mën naa jàpp ne man dañ koo liggéey te liggéeyuñ ko. Nit mën naa jàpp ne liggéeyuñ ko te dañ koo liggéey.
parce que man ma ci am mas am
Waaw, loolu nag nit ki da ko waaw.
parce que dama mas a am benn waay bu may wax ne ma 11 heures fu mu jotee moom problème, maanaam bu xëyee na midi romb rek mu mën a jóg, mais heure xëy bi moom du nekk jàmm.
Waaw, loolu lépp liggéey mën na ko bañ a def. Waaw, loolu liggéey sax mën na ko bañ a def.
Mën na doon la rek.
Rawxaan wu àndal sax mën na koy def loolu.
Yaa ngi dégg.
Waaw, rawxaan sax rawxaanam mën na koy def loolu. Kooku fi mu toll nii mën naa génne ab sondel loolu dañ saraxe ab sondel, wala mu dem jënd ñetti bekk sukar saraxe ko jox ko ab donga, loolu tàggali ko moom.
Mais léeg-léeg nit day ñëw, mais léeg-léeg bu dee kii seet aayul problème bi, nit ki bu dee dafa xamul ne dañ ko liggéey, mu ñëw ci sëriñ bii mu ne ko dañ laa liggéey, mu dem ci sëriñ bee mu ne ko rab la, mu dem ci sëriñ bee mu ne ko cat la, mu dem ci sëriñ bee mu ne ko du dara, dafa am sa wërsëg a takk.
Loolu waaw. Waaye kenn ku ne na la nga ko wax na ko def rek, xool ba xam.
Ah, bu defee yëpp rek am jàmm,
Waaw, Yàlla mën naa dogal bu defee yëpp baasee def yëpp.
mais bu bëggee fay yëpp day metti de.
Waaw, faaw moom bu jàpp ah na la sa bopp jaral lu ne nag.
Waaw, day metti.
Ndax
Mais léegi kun liggéey nag moom ba nga ñëw ba mu xool.
da ngay dem hôpital Tëngéej, ñu bindal la ordonnance ñu faj ko wéroo, ñu bindal la kayit na la jàllal principal.
Waaw,
Nga dem principal ñu bindal la ah clinique diw kat moo ko war a faj. Nga dem clinique diw nangam nangam.
ndeysaan,
Kon nag ginnaaw ñi nga xamante bi ni nii sañ bi maanaam daal waaw ma nga waaw.
yal na Yàlla may xewal daal, parce que dëkk bi ma gis daal muy côté tubaab beeg sëriñ si yëpp nga yor daal, ku fi tawat te yoroo moom da ngay fàttu ji moom.
Déedéet, waaye nag déedéet, non waaw déedéet, waaye nag tey problème bi mooy ah ñun de wax dëgg Yàlla nit andeegu mbir ci ñun, ñu ne lii nangam lañ koy saafara wala nangam la dal, ñu te defal la traitement boobu loolu te yow loolu tàggali wutu ak yow, man ne la mën naa koo faj te loolu wérut, mosuguma ko gis.
Ah, Jeex na kon, macha allah. Léegi kon kun liggéey moom bu xasee ñëw ci yow, boo xoolee ba da nga koy liggéey rek, ñaata fan nga ko àppal mu deñ
Bañ koo liggéey waaw, loolu fi nga toog am na nu muy demee mën naa tàggali ko yow fi nga toog.
fi mu toog?
Waaw, man damaa am yoo xamante ni léegi-léegi la, du ay suba ak ginnaaw suba.
Ah, léegi léegi
Waaw, léegi-léegi
ale indaale problème retour nekk ci jàmm.
waaw.
Kon sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, dégg ngeen ko. Ah, képp ku am lu la jaaxal rek, comme léegi nag moom lu balaa muy dugg dara da koy seet ba pare, ñu ñëw ci seet nag ba xam sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim ñi dàq seet ci àddina bi, ki dàq seet ci àddina bi lan toogal, wala ki dàq seet ci Afrique lan toogal, wala ki dàq seet ci Sénégal lan toogal, wala ki dàq seet ci Dakar lan toogal, wala ki dàq seet ci studio bi nekk lan toogal. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, seet yàggaay ku ci man ak foo ci toll sa seet.
Waaw, xam nga loolu de dafa doon loo xamante daanaka nit ñi dañu ko bàkkee ba nag moo tax suñu émission yi mënatuñ cee ñàkk di jaaraat, waaye kon day mel ni daanaka jëratuñ ñu koy tudd ndax dama
Waaw. Mais dégg naa nag gars yi dañ laa sonal seet ba nga mujj yokk prix bi, météo ñu topp la rek.
waa xam nga lu baax du yomb.
Du yomb.
Waaw, lu baax du yomb. Te xam nga damay wax ni mbirum seet doomu aadama da ko war a fonk. Nit boo dee diisoog boromi xel di seetlu say mbir, Yàlla mën na la dimbale ci àdduna nga réussir.
Waaw. Nga réussir te doo gaaw a jum.
Waaw, Xam nga mooy réussir rek, mooy boo juumul rek yaa ngi réussir.
Xeetu critique kat yi nga xam ne ko fu ñu wax ne seet déedéet, seet baaxul, li sixaara baax lii nag
Man dama ne la sëñ Seex, am na ñoo xamante bi ñu nii bañ may woo, maanaam bëgguñu woon a xam dara seen bopp, waaye weddi maa taxoon ñu woo ma.
far ñu jaare fa nangu.
Maanaam dégg li may wax ci wàllum seet, ñu naan kii moo dàq seet ci kaw suuf, moo dàq seet Sénégal, moo dàq ni nangam, ñu loolu rek tax ñu génnee xaalis. Te bañ coupé ak man lañ njëkk a def mooy nangam gi nag loo koy defaree. Foofu la, foofu waaw, loolu la ñu wax.
Nangam gi rek.
Man la nangam nga daal koy gaaw yónnee.
Non, fii de gis nga suñ domaine bii du domaine bii da ngay seen koy critiquer rek ba pare jékki-jékki naa saa yi sa gars yi.
Waaw, déedéet, dama ne la am na koo xamante bu ñu ni connexion bii li tax mu jënd ko, xool lu loo juum yow lay xool, maanaam du xool li baax, li nga juum la rek lay xool moom. Erreur yi nga def ci émission bi boo noppee moom lay critiquer, te téeméer nga wax yu baax nag, juum benn.
Jum benn.
Léegi nag mu fàtte xool téeméer, xool téeméer yépp wàcc na ko fee, benn bi nga juum lay wax.
Moo tax chaque jour maa ngi leen di wax ci biir émission yi, bàyyi leen di gis émission ay commentaire nekk ca suuf, nga seen kun waxal lu ñaaw nga baase wu ca wax ju ñaaw ja, kooku ñàkk la doy, wala nga seen kun waxal lu rafet, wax ju rafet jooju doy.
Dama ne la dafa am koo xamante bi dama ko gis mu commentaire benn sëriñ. Benn sëriñ la commentaire, sëriñ bi xam nga ko yow, man kooka ma xam ko. Bi ma gisee turam xam naa ne diw la.
Wa
Ma yor numéro téléphone, ma woo ko téléphone, nu yoon teeg moom ba noppi, waxuma ko sax li mu commentaire, dama ko laaj ne ko da ngaa xam sëñ diw, mu ne maa ngi koy seetaan. Te dafa wax ne dem naa fa xamul dara la wax. Mu ne ma maa ngi koy seetaan. Mu ne ko mas ngaa dem këram? Mu ne mosuñoo gisante ma ak moom.
Xoolal loolu, maa ngi koy wax ci émission lu bari.
Barki alxuraan. Xoolal kooku nga xamante ni mi ngi taxaw di yàq deru nit te mus ta dem këram,
Dégg ngeen ko pour wan na la commentaire kat yi moom.
mus ta joxante ak moom loxo, mus ta joxante ak moom loxo. Gis nga lii ñu nekk nii sëñ bi, koo jàppe ay caaxaan yow yaa nekk ci ay caaxaan.
Billaay wallaay.
Man damay jàpp ne sax sëriñ si nga xam génnuñu tele, ñoom dañoo war di fay ñi gën tele,
Billaay.
ndax ñi génn tele ñi ngi defaral seeni mbir.
Ñu ngi defar seeni mbir. Mi noonu da ngay seen par exemple sëriñ bu génnul télé, ñu dégg ñu naan toj-toj bi la nekkoon fii tuxu na, ñu koy wër kenn xamatul fu mu koy gisee.
Waaw waaw.
Ñiy génn télé nag am na ci lu mu dee dee am na sañ-sañ fu yem.
Déet, dañ ko ñemewut.
Mi ngi noonu.
Ñemewoo toog ci télévision, toog ci kër goo xamante yow toog nga fa 6 at wala 7 at wala 10 at, say fenn fi nga fenn benn koñ bi nga dëkk, fa lañ la xam.
Ba pare say numéro changé wul, tuxu woo.
Boo duggoon ci koñ bi xale yu tuuti tuuti yi sax boo laajoon kay kër moo kër sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim ñu wan la ko.
Mi ngi noonu.
Waaw, loolu
Kon yéen ñi commentaire léeg-léeg am jot di wax lu ñaaw, ngir yàlla boo leen ko nar a defati 10 secondes yooyu ngeen di perte wala 10 minutes yooyu ngeen di perte ci bind ci connexion yooyu, def ko ay astaghfirullah wala ay bismillahi rahmaani rahim wala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jural la njëriñ, moo gën loolu te nekk ci leneen. Commentaire duñ ci basé wu muy bu rafet boo bu ñaaw bi. Gis nga nit kuy def lu baax yàgg yàlla la, kuy def lu bon yow la. Kon lu mu ci mën di doon rek dina leer daal. Ñu continuer ci leneen. Léegi foo tollati woon sax ñu ñëwaat ci waxtaan bi.
waaw, ñu ngi ci wàllum seet gi rek.
Seet gi waaw, pour léegi critique kat yi moom ñu teg leen à côté.
Waaw, non loolu amul solo.
Waaw, ñu ñëw ci ñi soxla lu baax nag leen wax.
Maanaam daal, waaw, maanaam daal damay wax ne maanaam wàllum seet mën naa ci lu ne.
Waaw, yaa ci roi.
Suñu seex, yow mii di ma seetaan, yow bu dee ne da nga lenn képp nga bëgg a xam, nga ne ma damaa bëgg sëñ Moustapha nga wax ma leen sa poos, sama poos bi nga wax ma ko, man la yónneel nangam, wallahi alazim boo ko defee ma wax leen sa poos.
D'accord nga ñu fal la roi di seet. Dégg nga yow lay waxal de, yow miy seetaan li nekk sa poche. Ah,
Barki alxuraanul karim. Sëñ Seex,
porte rési Walfadjri bi sax ku ne la woon dafa bëgg xam nu mu mel nga wax ko.
baatin ak butit ñoo yem sago du ko génne. Baatin ak butit doomu aadama ñoo yem sago du ko génne.
Porte rési Touba TV nu mu mel.
Jox ma li may seete, ma wax la ko fii léegi.
Ah, porte rési Tektal TV nu mu mel.
Waaw, dama ne la jox ma li may seete laa la wax, man wax la ko.
Ah, ñaata ngay fayee ko ma dit waa léegi maa ko lépp bu ma pare jox la ko nga seet en direct.
Non non, déedéet, man ay leble moom du ma ko seet moom du ma ko leble moom.
Dama war a génn rek jox ko léegi de. Ah
Boo ko waxee génne léegi ma def ko léegi fii ci télévision bi, nit ñi di jaam yàlla yaa ngi ni ñuy seetaan.
non, ay code la, ay code la. Waa léegi, waa léegi
Déedéet, loolu du caaxaan. Man ngi nga mën sëñ Seex, damaa fowut, damaa caaxaanut. Man damay ci ab liggéey laa nekk. Liggéey bii may liggéey nag ki laa yor sama njaboot, ki laa yor samay waajur, te samay waajur ak sama njaboot dama leen fas yéene dund lu lew. Nit nag bu dee da ngay sàkk alal ju lew, li ngay teg da nga koy teg ci ak xam, teg ko ci ak dëggu.
kon yow mën a déggee sa téléphone même bu réeroon doo wax bippeel ma ma xool ba xam fu mu nekk.
Sama téléphone mën naa réer te du ma am soxla yu wër ko.
Ah, ci leneen ngay nekk.
Sama téléphone gii, sama téléphone day réer te du ma am soxla yu wër ko. Waaye sama téléphone bi ànd naa ak nit ba tey da teg naa bërëb sama téléphone ci bërëb, ci station, ci mbedd, ñu dem fekkaat ko fa mu tegee.
Boobu da garanti bu leer.
Kii ña kii jëmm ji ma jàkkaloon, barki alxuraanul karim, ñaari yoon ànd nañ ko man ak moom. Fii fi place publique lañ teg sama téléphone, ay nit teg téléphone bi nanguñ ko laal.
Mais loolu taxul ñu taxut suba it mën naa wadd mu réer nag. Loolu lépp garaw.
Waaw, c'est élection Amérique yi ñëwaat, Trump day able wala day continuer?
Loolu kooku lijjantiwu ma ko.
Ah, loolu lijjanti woo ko.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Kon nee na képp kun liggéey boo ñëwee ci moom di nga ci am lu kawe njort. Ku bëgg seet boo ñëwee di nga ci am lu kawe njort bu baax a baax. Kuy seetlu.
Waaw, man nag waaw seet nag damay wax ne damay wax nit ñi, surtout nag ñu nekk Sénégal, nañ ma dimbale ngir Yàlla.
Waaw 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 waa Sénégal.
Ndax man bu ma 100 nit de seetloo ci téléphone bi, 100 nit a ngi toog di ma saar di ma xaar.
Waaw,
Bu ma 50 nit de seetloo ci téléphone bi, 50 nit a ngi toog di ma xaar.
day metti de.
Kon nag tey loolu lépp nga bëgg leen jël ci benn bis. Te nit koo jël xaalisam, bu lu yónnee xaalisam, boo ko seetloo ci bis bi lu ne da nga ko dégg. Te man bëgguma amel kenn àq.
Macha Allah,
Da ngay gis koo xam day woote waat gone yi nan leen sëñ bi manqué woon, nangu maa wuy ak nangu maa nangam. Te nit ki du toog, dafa am ñoo xam ne doomu aadama yi duñ toog.
dafa am ñu ñaaw gis-gis de.
Man damay wax waxtu wu ne ñi toog, ñi nga xam ne déplacé nañ, taal seeni oto wala paas ñëw toog ak man, jàkkaarloo ak man, ñooñu nag laa gën a favoriser ci ñu toog seeni kër. Wax dëgg Yàlla am loolu moom dama koy bàyyiloo xel nit ñi.
Macha Allah, man dama bëgg ku respecté nit ñi daal.
Kon yéen ñi nekk ci réew mi, rawatina yéen ñi nekk Ndakaaru wala yéen ñi nekk Touba, di leen ma ñi nekk Touba nañu may fekk si Touba, ñi nekk Ndakaaru nañu may fekk si Fass Mbao.
Ñi nekk Louga ak Ndar nag fu la fekk baax na.
Ñoom dañu may fekk si Touba.
Waaw waaw.
Mais Touba bëri na ñoo xamante ni boo nekkee Touba ay Ndar ak Louga ak ba ci Kaolack, ñoo xam ne ajuma lañ may dàkk si Touba. Bëri na looloo waral fi mu ne nii ba ci ñuy jël si ay rendez-vous yooyu côté yooyu la leen wax fekk si ma Touba mooy gën a jàppande ci ñoom. Kon ci wàllum seet daal loolu lay wax. Tey téléphone bi dañuy am luñ ciy jël foo xam ne buñ fa xasee ba egg ci téléphone bi dañ ko arrêté ba ëllëgati yëpp.
Ah, nombre bi.
Waaw, nombre bi ndax am na waa
Mais Sénégal dafa am ñu mën a fausser rendez-vous ne la maa ngi ñëw pare tag ci yoon wi bis bee kal fii.
déedéet, non téléphone laa la wax man ci téléphone bi.
Ah ah
Boo dee dugal dama buñ am na nombre boo xam bu ñu ko xasee ba dugal seen xaalis damay arrêté ba suba, du ma ko mën a jël ndax lépp lépp du ma ko mën a wuyu sama téléphone wala ko boog liggéey.
ah, jeex na.
Te it 9 heures suba ba 19 heures nga nekk ci tey doomu aadama yi.
Kon ma dimbali la ci leen WhatsApp bi vocal yi gàtt.
Waaw, surtout yéen ñi nekk Sénégal bàyyi leen vocal tey woote appel, ñu nekk ñu bàyyi ñu nekk bitim réew ñuy vocal.
Ñi nekk ñi nekk ñi nekk bitim réew sax balaa ñuy woote WhatsApp non.
Da ngay gis koo xamante ni nii léeg-léeg da ngay am 300 messages WhatsApp, 300 messages WhatsApp ci kenn nit bëgg a lire loolu.
Ndeysaan, te koo tontu mu tontu. Léeg-léeg da ngay fay connexion bi pour tontu mën a continuer waat.
Waaw léegi loolu sëñ bi loolu doy na war.
Mi noonu moo tax kuy vocal yi gudd gars yi dañ koy avancer déglu fin bi.
Kon ñi nga xamante bi nii ñi nga xamante ñoo nekk Sénégal nañu wàññi vocal WhatsApp yi tey woote appel wala ñuy ñëw ci kër gi.
Waaw, ndeysaan.
Adresse bi yomb na, Fass Mbao Cité Mandela, loolu yomb na.
Cité Mandela foofu yomb na billaay,
Foo mën a jóge Sénégal boo seetloo duggaat, wàccal ci arrêt Fass Mbao bi, laajteel Cité Mandela, ñun la mi ngi nii.
incha Allah.
Boo duggee ci Cité Mandela koo laaj kër sëñ Moustapha Ndiaye moon la ko. Loolu moom yomb naa xam.
Jërëjëf. Kon dégg ngeen ko sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim.
Waaw.
Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, ku jël yoonu ñu convoqué ko mardi wala mercredi mu war a layoo ci ak ku nekk ci ñu dëbb ko jant bi, soit dañ ko tooñ wala yu mel noonu, mu bëgg a mucc ay mbokkam jaaxle, xeet gu mel noonu, loolu loo ci kii
Yow maanaam de am na ñoo xam ne mas naa ko wax sax ne am na loo xam képp ku saxoo di ko def doo dugg kaso.
muy lan? Kon ko waxal loolu njëriñ
Waaw, xam naa xanaa ñu jubadi yéeg ñooñu rek.
la. Déet, tooñkat yi kay bokkuñu ci moom.
Waaw, loolu ma jaaxal.
Déet, bu dee kaaraange moom ñu kii bu ko tooñ, ku tooñ nag léegi
Waaw, loolu rek moo ma jaaxal ki nga xamante bi moom, ndax loolu moom ku koy def doo dugg kaso.
ah
Ak loo mën a def nag ci àdduna du dugg kaso moom ci kàttanu Yàlla.
ah noonu. Kon boobu dañ koy jàngalaale ñiy tëjaate, jàngal ko ñi tëj.
Waaw, léegi daal moom loolu moom képp kum ñor na la ko laaj rek, bu mënta egsi ci man na la ko laaj nga wax ko ñaa la ko wax.
D'accord. Bis bu ngeen ma dëggee ma dugg ci mbir yi, ku ma jox sa xaalis dama lay neex, dama lay nax.
Waaw ma
Munumaa faj, munumaa ñaan, jéem ma ko, kiw ma ko. Ñii ñu may suturaal sax naan sëñ Seex moom maa ngi koy démentir, ab taalibe laa, taalibe sëñ Bamba, taalibe laa rek, as taalibe boo xam bëgg na doon taalibe bu am passif bu mag, mais nag lin ma yen mi ngi diis daal. Mooy loolu, fajuma, munuma, jéem ma ko, damay orienté te Yàlla tax. Dégg ko. Waaye léegi kon daal, kon loolu moom tooñkat bokku ci nag.
Waaw, léegi nag koo xam daal, képp koo xam daal da nga am jafe-jafe bu mel noonu, nga xamante bi ni moom nee na kët ne jon, damay wax ne lu ne kët lu ne jon rek koy faj.
Léegi ki xas waaw na la woo, numéro yaa ngi ni ci écran bi. Waaw.
Lu ne kët lu dama lay wax, lu ne kët laa wax, lu ne jon rek moo koy faj.
Lu ne kët ne jonn ay xaaral. Waaw, te loolu lu ne jonn nga yor.
Waaw, lu ne jon laa yor.
Jeex na.
Waaw, dama ne wax naa la ko ay yoon.
Kon yéen ñi dégg wolof, ah mi ngi noonu.
Ki nekk bitim réew laa la wax. Xam nga ki nekk Sénégal ñëw toog yow sax garawut moom, mais ki ne bitim réew ñu dugal ko ci oto bi, nee la dañ lay delloo Sénégal, nga woo ma téléphone ci biir oto bi ne ma sëñ Moustapha maa ngi nii ñu ma jëmee aéroport.
Waaw waaw. Déet, Sénégal moom oto du leen fi indi de.
Aéroport dañ ma jëmee aéroport laa la wax de. Am na ñoo xamante barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké dugg nañ ci biir aéroport bi, ñu war leen a embarqué indi leen Sénégal.
Waaw, avion day gaaw. Est-ce que te fexe nga ñëwuñ.
Ma fexe ñu génn aéroport ba ñibbi si delluwaat seen kër.
Ah waa, dégg ngeen gars yi, Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim wax de ci biir Tektal.
Waaye nag loolu nag xam nga lan moo koy waral?
Waaw.
Loolu xaalis du ko waral, waaye kóllëre moo koy waral.
Kóllëre la wala aal bi ñëwal la.
No kóllëre gu ma seq ak nit ki, ndax am na ñoo xamante ni nii ci bitim réew, ci télévision yi lañ ma xamee.
Kóllëre.
Waaye dem naa ba seq ak ñoom kóllëre, du ay alal yu may jox wala lu ñu may defal. Mais ñaari fan ñett buñ la gëjee dégg dana la woo, sëñ bi maa ngi lay siyaare. Am na ci ñoo xam dem naa bay seeti seenu njaboot, te ci faj ak ñaan moom ma boole ak ñoom.
Ndeysaan. Mu ngi noonu domaine bi moo tax koy toog di wax.
Dem naa bay déplacé wu ñu nga bitim réew, may dem di seeti seeni waajur, ñu am ay doom, may dem di tuddi seeni doom.
Macha Allah.
Waaw, kon loolu lépp dama ko seq ay nit ñooñu nag tey jafe-jafe mun mën a am ci àdduna, dama ciy taxaw comme sama jafe-jafe bopp. Waaw.
Dégg ngeen ko, sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim li mu wax leer na ci côté boobu. Kon képp ku jaaxle, ku jàq, ku tooñ, kuy tooñ nag waxuñu ko, boo ñëwee dina la jàppale ci mbir yu bare bare. Bilende bu saf sàpp nag.
Waaw.
Bilende bu saf sàpp.
Waaw, loolu moom am naa ko moom.
Ah.
Waaw, loolu am naa ko.
Ku bëgg kaaraange bu wóor, bilende bu saf sàpp, ku dóor mu mel ne balu teng si delluwaat.
Loolu am naa ko moom. Loolu am naa ko moom.
Am nga ko. Bu mën a dajal réew mi yëpp ñi buñ ko bëggee.
Waaw, adduna wërngal këpp laa la wax kay. Waaw, am naa ko.
Tubaab bu bëgg kaaraange sax.
Xam nga man loolu, man bu ma ko waxee nit ñi war nañ koo gëm. Man bu ma nee yor naa kaaraange, nit ñi war nañoo gëm loolu man.
Waaw. Ci nin ko gëmee comme nan
Waaw, noonu moom daal baax na, nañ yem foofu rek.
ah, comme ça yi nga fa waxoon noonu yooyu noonu yi nga gis muy ñëw.
Waaw, moom daal
Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim nee na gis nga ku fi toog di tubaab tubaablu, di sedd seddlu, di bàyyi sa bopp seetaan sa bopp.
mara
Afrique la nekk de, gars yi am nan jot, iñaan nan, soxor nan, tal nan ko taman.
baat boobu nag bëgg naa nga bàyyi ko, Afrique lañ nekk.
Afrique la nekk, àddina, mais Afrique ëpp jot àddina bi de.
Sa àdduna lañ ne ngay wax, àdduna lañ ne. Waaw, waaye nag sëñ bi léeg-léeg nga gis tubaab bu football ba ci terrain ba ci yàgg faatu de, crise cardiaque, wala am na tubaab bu daanu woon ci avion bi fan yi.
Waaw, am na salaa bi réeroon noonu.
Waaw, yooyu ay xet loolu leen jàpp rek, xam nga yooyu ah doy na war di loolu.
Waaw. Ah,
Bul jàpp ne nag dara war am na lu ko waral de.
mais salaa boobu moom ba mu réeree feeñagul woon noonu.
Non, man moom loolu xawma ci dara, dama koo dégg ci gone yi ñu di ko wax rek.
Ah non, dama ne ba mu réeree feeñul, tubaab bu ñu dajaloon xaalis bari pour nga seetal leen fu mu nekk, da nga ko mën a génne sa seet.
Non, nañ bàyyi kooku rek, ginnaaw kooku moom mbiram yees na moom.
Waaw.
Waaw, nañ ko bàyyi rek. Waaw.
Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim léegi daal nee na kon ku bëgg bilende bu saf sàpp aaru, Afrique la nekk, jóg leen seen bopp. Nit ñi iñaan nan, soxor nan, am nan jot te tal nan ko tam mën nan ko. Moom nee na boo ñëwee kon dina la defal blende bu saf sàpp. Nit ki lu muy takk la wala lu muy naan wala lu muy sangu?
Am nañ ci yëpp, am nañ ci looy takk, am nañ ci looy sango, am nañ ci looy naan.
Am nañ ci yëpp, parce que am na ñoo ñeneen mënuñu takk, ñi ne mënuñu diw.
Waaw, am nañ ci yëpp, am nañ ci yëpp.
Mais mën nga samp nit, samp nit nga xam ne ko du fi nekk di takkati, du naanati, du sangooti, day dem rek.
Man damaa sampu.
Da nga samp, yaa samp sa bopp.
Kon am na, xam naa nu ñuy sampe nit.
Ah, kon mën ngaa samp nit.
De xam nga nit lu muy wax ne man na ko ci boppam la koy tàmbalee bu ko mënee. Nit bu ne laa suñ Seex mën na laa ñaar ba mu oto te mënta moom saret da lay naax.
Nga lay nax.
Doomu aadama bu ne laa mën na laa ñaanal ba nga am oto, man loolu laa la wax, loolu laay wax, te mënta am saret da lay nax. Nit lépp loo bëgg ba di ko yéene nit, war nga koo am ba noppi yow, bala nga ko mënee mën nga koo jël engagement jël ko ñaanal.
Yow état bu ñu la fayoon xaalis bu bëri ne la comme man nga kaaraange, fexeel ba aaral ñu réew mi ba lu bon du fi duggati, ku bon du fi duggati.
Loolu moom mënuma ko.
Ah, mënoo ko.
Waaw, loolu mënuma ko.
Dégg dama bëgg ko ragal Yàlla.
Waaw, loolu moom mënuma ko moom.
Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi, ki nga xam ne que jamono ji dafa xew àddina bi di ko coow, ñun ñëpp wuti ko dëdmal ko, kooko di kan? Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim nekk ci Fass Mbao, cité Mandela. Nga xam ne boo demee foofu maire ba sax Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim moo ko fa gën a siiw. Xale bu ndaw bu am 5 at laaj ko mu ne la kër gaa nga ne, jigéen ñi, góor ñi, maire ñi, maire yi war na la kër Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim ma nga ne taqaloo kër Modou Khoule borom teere yi. Bindal numéro baa ngi noonu ci écran bi, ah bu yomb jàpp la sax. Ki dox ci mbedd mu dugg ci biir, yow may ko mu jël bi numéro bi, ah 77 624 23 24, 77 624 23 24, wala nga def beneen bi 77 440 02 40, 77 440 02 40. Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim nekk ci Fass Mbao, cité Mandela, kër Modou Khoule borom terrain yi. Foofu nga koy fekk, dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne tëlewul dara te mën na lépp. Bu dee Touba moo ngi ci jànnatu, ajjuma la fay nekk wala vendredi, ñoom ñaar benn la, bii wolof beeg français bi la. Nga fekk ko fi, dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp. Maa ngi nuyu képp ku tardé, di ñaanal képp ku avancé. Ku tardé Yàlla boo tardé, ku avancé Yàlla nga gën a jëm kanam. Maa ngi ñëw dugg ci fu doy waar li nga xam ne que mooy xaaju liggéeyu sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Mooy lan? Ndomb ak dabe. Dabe ndomb ak dabe mooy lan? Ñi la rawoon nga dab leen ba war leen romb wala ngeen tolloo, ñi nga rawoon dootuñ la dab ba mukk. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim ñëw ci ndomb ak dabe, Ndomba gi nga xam ne que bu ciy wax day jubbandikuwaat, defaruwaat, gën a ñaq, gën a tàng, ndax sawar ci wax ci, ndax lim ne moom la wund ciy njëriñ. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, njëriñal ndomb ak dabe, ki ko musul xam ak ki ko xamoon bëgg ci duggaat, loo ci wax?
Waaw, jërëjëf.
Defarwaat na, waaw, ndomb ak dabe.
Waaw, jërëjëf sëñ Seex. Tudd nga lu baax ci doomu aadama.
Lu baax ci doomu aadama.
Ndomb ak dabe.
Ndomb ak dabe.
Baatu wolof nag laa la wax.
Baatu wolof.
Waxuma la ay tubaab, waxuma la ay dara, wolof laa la wax.
Waaw.
Dabe nag
Dabe.
boo ko firi woon ci làkk woo ko mën a firi rek, njariñ lay doon. Dabe.
Ku munul comprendre dabe sax mooy Usain Bolt mi ngi daw. Gars yi raw nañ ko, dem nañ ba ci fin bi, romb na leen, dab na leen, dab doo dig ñaan dabe romb na leen. Waaw, kon dabe mooy kun raw rek nga jote ji ña nga soxla ña ca kanam.
Loolu mooy dabe. Mooy nag njariñ lu àndul ak loraange.
Njëriñ lu àndul ak daray loraange.
Mooy doomu aadama bi ko am, li ci jiitu mooy ku dul Yàlla sa borom mi la bind munta tee nga taxawal dara ci àdduna.
Ci njëriñ, waaw. Macha Allah.
Ku dul Yàlla sa borom mi la bind laa la wax, munta tee boo amee ndomba googu nga taxawal dara ci àdduna. Mooy li nga doon wax léegi, da nga ne kaaraange gu wóor, gu wóor goo xam àdduna laa la wax, àdduna.
Kaaraange gu wóor. Waaw, kon li ma ñu waaw, kaaraange gu wóor.
Dama ne la kaaraange gu wóor goo xam àdduna sépp buñ maase woon wut ci la, bul daw,
Bul daw, taxaw ba du risque.
taxawal jàkkaarloo ak ñoom.
Ah,
Ndax li ci jiitu mooy dana dolli fitu doomu aadama.
Dina dollu fit benn ku ñàkk fit tapet yi, waaw.
Damay wax ne Yàlla yónni na yonente yoo xam jàngunu, yónni na yonente yoo xam mënuñoo wax, ba nu wut seeni nawle sàkku ci Yàlla ñu doon ay yonente ngir doon seenu di leen waxal. Yónni na yonente yoo xamante bi ni nii suñ mësaan di bëgg lu bind dañuy woo ñu leen bindal. Waaye nag mus ta yónni yonente bu doon ab ragal,
Ab ragal.
ab ragal Yàlla mus koo yónni.
Mais léegi tamit d'accord naa kii de benn côté, ñi nga doon dégg guerrier yi nga doon dégg yëpp dee nañ. Nit buy doon guerrier tamit da ngay nekk ci dëgg di du waaw.
Tappet yi nga daan dégg yëpp dee nañ.
Non, tapet yi bari ñu ngi dund tapet yi mooy
Moo tappet yi, tappet dee moom ku dee rek, ku dee rek, ku dee. Dama ne la ku wextu ko képp ku dee sëñ Seex, non sëñ Seex ku dee rek ku ne non, loolu ma ko nangu moom, loolu moom du ma ci ànd ak yow.
loolu maam di le non côté bi dama ci contribuer pour nit ñi
Man moom li ma gëm te bàyyi ko xel mooy képp ku dee ku ne sa waxtu dee daa jot nga dee. Nit munta fexe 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 ba war a dund 50 ans, dund 60 ans.
Ah, même nit ki bu sababee lu koy rey.
Non déedéet, xam nga sax sabab bit bu set nga gis nit mucc ci loo xamante ni nit def na lu gën a ndaw loolu dee.
D'accord, dégg naa fa nga waxee.
Waaw, nit mucc ci loo xam nit def na lu gën a ndaw.
Mais àggale ci côté fit yi, waaw, léegi waaw.
Waaw, léegi nag gis nga sëñ bi, réew mii ñoo nekk nii rek, ñi fi ëpp aw fit ñoo fi ëpp njariñ.
Waaw, fi may waxee ci fit yi dafa am ñoo xam ne que boo waxee fit tem ñu takk kii rek dem yéeg ci avion yi de.
Déedéet déedéet, xam nga yooyu nag, xam nga tamit nit da ngay def ci, da ngay fexe. Damay wax waxtu wu ne ci àdduna, mooy doomu aadama bu ne li ëpp njariñ ci àdduna mooy fexeel ba réussir ci sa àdduna. Te ndomb ak dabe képp ku ko am ci àdduna, kur Yàlla sa borom mi la bind mënut tee nga tekki ci àdduna.
Kon limaatal léegi fit la lay yokk ak lan?
Maanaam bayra la bu ànd ak kaaraange.
Bayra ak fit ak kaaraange ak lan?
Maanaam xam nga nit doomu aadama ñaar yooyu la soxla.
Ñaari cat nag cat.
Non, kaaraange jeex na. Xam nga nit bu fexee fexe nga ba kur Yàlla sa borom mi la bind mënut la gàllankoor sa mbir.
C'est dama bëggoon fi ma bëgg a waxee mooy ki bëggoon a xam ndomb ak dabe njëriñ li, au lieu que mu la koy laajaat di ma ko laajaat nii muy seetaan ni mu leer ci bopp.
Nga xam dama ne la sëñ Seex, waa léegi xoolal, dama ne Yàlla xam nga Yàlla moom jeexal nay wax.
Waaw.
Dama ne la kur Yàlla mi la bind mënatu la gàllankoor sa mbir. Ndomb ak dabe boo xasee ba am, kurut Yàlla sa borom mi la bind mënatu la gàllankoor sa mbir. Loo gis kay xam na ci Yàlla la jóge, waaye mënut pexe doomu aadama ak ay rab ak cat ak xeet yu mel noonu mënutul la dara, mënutul la yàqal dara, mënutul la ko yàqal. Am ko du tax ñu la yàqal.
Waaw.
Xam nga ñu lay catu ak cat di la yàqal du benn. Ñu lay catu ak cat di la yàqal du benn. Réew mi ñi ëpp ñun fiy tudd cat yàqul leen dara, te ñoom lañ fi gën a catu, ndax guddee ba ci ñu leen tudd.
Kon daal ndomba gi bu ma la déggee.
Doo xëy suba xëy journée ba jeex te loolu revue de presse duñ leen tudd. Lu leen cat yàqal dara leen yàqalul. Lu ñu xëccoo ñooy jël ndam, lu ñu lu bëgg am ko, lu ñu am ko, te cat yàqul leen dara.
Kon daal ma la déggee mooy cat, kaaraange, ubbeeku, bayra.
Loolu xamal loola lan moo ko waral. Loolu lan moo ko waral? Dañoo sàgganiwut seen bopp, dañoo sàgganiwut seen bopp. Ndomb ak dabe nag am na ñu ko jël si fii ci man, yot ko yot ay président, ñu takk ko si ndëgg.
Ah, président tubaab bi wala foofu nga yem.
Non, foofu daal la yem ak yow. Waaw.
Ah, kon ndomb ak daje gi xaw ko gaa yi doon sëriñu courtier nag moytu leen di nax sëriñ si rek. Xam naa moom jël yenn yi jox président yi ñuy takk pare nga encaisse lu bari bari ñëw sëñ bi naan ko lii mooy loolu ba yooyu dalagu la.
Waaw, xam nga de, xam nga nag man damay wax ne ki ñëw ci man suñu Seex,
Waaw.
man du ma cramer nit, du ma woo nit, ndax man nit su fekkee dafa ñëw ci man Ne ma sëñ bi ndomba gi laa bëgg, man la nangam laa koy defee.
Waaw.
Nga yëkkate loolu jox ma. Du forcé na yow suba da ngaa war a am milliard, indil ma ci 100 millions. Du ci force.
Déedéet, comme moom mooy gore rek.
Ndax dañoo wax, waaw, dañoo waxante woon man ak yow. La ñu waxante woon def nga ko. Kon loo ci mën a am nag yaa ko moom.
Yaa ko moom. Bu wélee kóllëre gi muy noonu.
Waaw, mi ngi noonu.
Kon ndomb ak dabe, sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, instant bi taxi yi, bus yi, njaga njaay yi, ñi yor seen oto bopp lépp côté pont bi foofu am na problème, oto yi nu ñu tourné ci Fass Mbao, Cité Mandela, ndax gaa yi ran foofu wuti fa di wuti ndomb ak dabe. Ndomb ak dabe nag temps yi di nga son de, mais léegi nooy def ak kii bi? Am na ñu naan prix bi tàng na de.
Waaw, daa yomb nag.
Dafa yombul.
Ndomba gi moom wax dëgg Yàlla ku yor dara mënoo ko am moom. Ndomb ak dabe.
Waaw.
Ku yor dara mënoo ko am moom.
Mais fi problème bi nekk mooy ku ndomb ak dabe ku tardé koy soxla, ku tardé du yor.
Waaw de, mais boo ñëwee am na ñeneen yu dul ndomb ak dabe. Yuñ la mën a defal nga suqali ko mën a am ndomba gi.
Ah Ah ok.
Léeg-léeg nit ñëw ñu am yuñ ko defal mu dem laal dara mën na ñëw am ndomba gi.
Dabe ci.
Ndomba gi moom mënoo tëb tëb rek daal di mën a am ndomba gi ndax boo yor dara.
Ndomb ak dabe kenn mënul xër wut ci ñaar de wala?
Non, non, déedéet.
Ah, nit ki daay wutal njabootam de, mais amul droit di ci takk ñaar.
Waaw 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 da ngay gis koo xam day ñëw ne la man sama doom yëpp laa ci bëggal. Ñëpp.
Ku am ndomb ak dabe bu réeree nag luy problème bi?
Wutiwaat ko rek.
Même bu doon tabax immeuble, ndomb gi réer, immeuble day taxaw.
Wutiwaat te am na loo xam ne boo ko defee ndomba gi léppay demandoo. Du genn ndomba de, ndomba gu ànd ak yëf la.
Ah.
Te loolu li ma lay wax yow mi may déglu, soo weddee li ma lay wax woo ma téléphone suba ma wax la nga def ko, nga gis yëpp dem.
Doy na waar de. Waaw, moo tax li ma naan la lu ko yàq nga ne ma di nga ko wax borom.
Waaw waaw, dama ne la ku ko munta am mënoo ko yàq. Ki ko am rek moo ko mën a yàq.
Ah, ndomb ak dabe kon Fass Mbao. Ah, tegtal.
Waaw.
Ñu gën ko yaatal, xewal dikk loraa nga dakk. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, kon daal ndomb ak dabe loo ci toftal? Am ñu dem ci ndomb ak dabe daal mooy ndomb ak dabe gi noonu.
Waaw, ndomb ak dabe daal rek noonu. Moom daal ku Yàlla dimbale ci àdduna ba nga am ko moom, sa mbir dana baax.
Sa bamba maase na.
Waaw.
Ku nekk bitim réew bëgg kayit nag.
Te li ma la wax léegi rek mooy man dama ne la man bu ma nee yor naa luy tax a dabe, yor naa kaaraange gu wér, damaa dem am na ñoo xam bu ñu ko déggee danañ gëm li ma wax moom.
Waaw. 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 Léegi ku nekk bitim réew am problème mu kayit nag, wër fu ne, dem fu ne, jaaxle fu ne, yaakaar ji tas, muy xalaat xaddi.
La ñaar yi ñett yi waxtu woo ko déggee sa xel dem ci sëñ bi ci Fass Mbao, borom mbaxana mu bula mi.
Waaw. Muy lan ak lan? Borom mbaxana mu bula mi ëllëg mën ngaa sol mu ñuul de.
Waaw waaw, bii moom laay sol ci émission yi moom.
Ah d'accord.
Waaw, waxtu ba ma dalee dafa émission ak yow léegi, xoolal émission yëpp bii laa ci sol.
Ah kon nii bis léegi ah kon nag saa yi man tey de la ilaha illallah, borom mbaxana mu bula mi.
Waaw, sëriñ bi ci Fass Mbao di sol mbaxana mu bula bi.
Mbaxana mu bula mi de day jar kon.
Ñett yii waxtu woo ko dégg sa xel dem ci moom.
Waaw. Muy lan ak lan?
Seet ndomb ak dabe ku bëgg ami kayit.
Seet. Ndomb ak dabe. Ku bëgg am kayit.
Ñett yii moom lu waay mën a wax bàyyi na ko ak Alkarim. Wàllum kayit
Mais yow li yóbbu nit nag moom ñi bëgg a dem, ñi nga xam ne ko dañ nekk fi bëgg a yóbbu seeni soxna ak seeni njaboot.
dama ne la wa mooy wàllum kayit.
Ah yow kayit rek.
Sëñ Cheikh, sama téléphone bi yor naa ci ay vidéo yoo xamante ni nii ca sama kër gi Fass Mbao la. Nit toog ni yor visa Amérique nii, ay visa ñuy nit ñëw toog may filma, ñu naan ma ñu ngi nii visa baa ngi nii, ay ambassade bi lan dem ñaani. Am na ñoo xam seen fukki xel xalaat ñoom seen jëm bopp ne ba ñu dem visa dañuy dem di ñaan dañ leen may.
Yow daal
Te li gën a garaaw mooy nit wutal leen visa, ñoom ñoo dem def seen démarche. Dama naa la demal ambassade nga dem wut ay renseignement ñu wax la, nga dem wut remplir li lay lépp, dafa li la war, nga dem nga wut nga ñëw ñu ñaanal la.
defal li la war daal. Waaw, li ko war moom.
Nga xam doo fay nit, doo fay kenn, nga ñëw ñu defal la ñaan nga dem, ba nga demee dañ lay may.
Sëñ Moustapha Ndiaye, dégg ngeen ko, assurance bu wóor la wer.
Waaw.
Léegi ki am tubaab nag, tubaab bëgg a rëcc, mooy jigéen ñi nga xam ne que dañuy am ay tubaab yu am solo ak gars yi nga xam ne que tamit dañuy liggéey ci bitim réew, tubaab bi fonk leen, yenn moroomi tubaab yi siis leen, ñii di liggéey bitim réew tubaab bi fonk leen, seen moroomi sénégalais siis leen, di jàpp seen der di yàq, ñii ñu di leen liggéey, xeet googu yëpp nag tamit.
Boole nit ku ñuul ak tubaab jafewut, boole tubaab ak tubaab moo jafe.
Ah, tubaab ak tubaab moo jafe.
Ñaar ñu dul julli, duñ woor, duñ natt asaka, duñ aj màkk, duñ def sax lu baax mën nga ne ñaar ñooñu boole leen yombut. Waaye boole woon ak nit ab sénégalais nga boole ko ak tubaab jafewut.
Jafe jeex na kon dangay boole daal ay nga ci
Boole moom kooku moom
boole. Kon jigéen ñi am problème mu borom kër nag ay nga ci yoon.
waaw nan ñëw. Loolu ko am problème bi, ko am problème bi boo ñëwee ma saafara.
Ah sëñ Moussa Ndiaye Al Karim daal, yow daal kon fi nekk nii ku bëgg jëkkër moom bu ko neexee mën na yëgle bis bi.
Waaw, boo ñëwee rek ba ñu xam lan lañ la war a defal rek defal la ko. Ndax
Comme ci gàttal bu dee dafa nekk mois de mai, mois de juillet, nanga mois bi mu nekk mën na jël fin de mois ba rek mu jàpp samedi bu ko neex rek.
ci weer wi sax mën nga cee sëy ci weer wi. Ñaanal nañ nit ci weer wi problème mu jëkkër ci weer wi ñu ko ñaanal mu am borom kër.
Mbirum borom kër moom yaakaar naa ne ak mbirum ku mënta am soxna ak ku mënta am doom ci góor ak ci jigéen, yooyu képp ku am jafe-jafe boo ñëwee ci man ta nga bokk ñi war a am, suñu borom dana la ci jàppandal.
Waaw. Waaw. Ku dem ba doon mag am problème mu njaboot nag, jékki-jékki bëgg a takkandoo ñeenti soxna, sas la ne la kenn ku ne dafa bëgg mu ami seex, loolu am assurance boobu day diis.
Waaw, Cheikh moom yoruma ko moom, loolu moom ci loxol Yàlla ne. Man laa garanti nga am Cheikh ak nga ñàkk ko am, loolu moom ko moom. Bu dee daal da ngaa yor wér dik mënoo am doom, mën na ma kaa faj loolu ba nga mën a am doom.
Mooy li naan wala njaan bu manqué ak yooyu.
Waaw, du loolu rek, loolu wala njaana ci gën a tuuti.
Yooyu yëpp
Li tey nit mën a am doom wala njaana ci gën a tuuti.
bari na. Léegi mi temps tegtal nag waxtu benn dab.
Wàllum ngóora, sunguf su tedd si sungufus alkarim.
Waaw ngóor sunguf alkarim, sungufus alkarim nu ko nit ki utiliser
Waaw, kooku moom lu yomb la rek, mbuus su ndaw la rek suñu la jox, su tuuti la, ñu la nangam par benn yoon par bis nga ko jël.
yomb, mbuus su ndaw la rek. Benn yoon par bis.
Waaw, bu traitement bi jeexee jeex na. Sunguf soosu moom yaakaar naa ne fi mu toll nii moom,
Maam nit ki mën na koo jël pare ci, bu ko neexee sax mu attaqué la xuloo pour wan leen faaleetu la yow.
waaw, sëñ moom bu dee na kër gu naqari woon rek te loolu tax ko naqari, kër gi dana neex moom, ci mag ak ndaw nag.
Ah. Mais ba nit du dëkk di ko wut si ci yow rek.
Dama la traitement la, man suñu seex du ma taneel jàngoro, dama koy wéral. Bépp jàngoro boo dégg ñu naan la mën naa koo faj, ba ma ne la ba jël engagement danaa ko faj, dana wér, dana tàggali ko yow.
Kon daal ngóora, hémorroïde, siti, cancer bokk ci.
Cancer cancer foofu moom faaw ñu taxaw ci moom. Xam nga feebar boo xam nga cancer ndeysaan, surtout nag ci góor, ñaara bala mu koo xam da ko gañee.
Da ko gañe.
Ba ci médecine moderne sax bala ñoo xam ne góor gi dafa cancer en général ñu ci bëri deret du leen a gañe.
Bëñ nag nooy def ak moom waxtu benn dab
Ku ko duggaale sama kër doo ko génnaale.
du ko génnal. Asma,
Bëñ buy metti ku ko duggaale sama kër doo ko génnaale.
asma daf laa daloon, ku la faj?
Asma daf maa daloon te maa faj sama bopp, wér naa, kon mën naa ko faj.
Yaa faj sa bopp. Kon fi nekk bu la neexee dem ci saxaaru car rapide si ak xiin beeg yëpp fu la neex.
Xam nga dama ne la dama ne la bi set ma wax la ko. Asma du feebar bu ñu nëbb. Boo dalee say mbokk dañu xam ne dal na la, su wéree nit ñi dañu xam ne wér na. Loo xam musoo am si 15 fan yu mu daaneelut, nga mën a dem ba toog 5 at yu mu daaneelut, wér nga.
Wér nga peng waxtu benn def.
Kon ñi naan asma mënta wér, nañ bàyyi seen caaxaan te dem wuti xam-xam.
Waaw.
Waaw, te dem wuti ji xam-xam.
Prostate nag
Prostate mën naa koo faj ba mu wér.
ba mu wér day yàgg wala du yàgg?
Waaw, am na traitement bi diire na moom, wax dëgg Yàlla am na prostate.
Jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, léegi waxtu benn dab de.
Waaw, man garab gi ma ci yor sax dama yërëm léeg-léeg gone yi koy takk, ndax da leen xaw a sonal.
Ah,
Gaa yi garab gi faj prostate, ndax da koy wéral ba mu, da koy setal ba mu set wecc ci yow.
garab gi nga yor ci lan? Ah, lu tax nga yërëm gone yi koy takk nday metti?
Non, daf leen xaw a sonal daal, ndax du moom it wax dëgg Yàlla daf doon garab gu neex moo tax.
Ah ah, xet gi neexul daal.
Waaw, garab yëpp neex na, waaye googu moom neexut moom. Garab yi ci des yëpp boo ko naan comme kuy naan am ndox yu ci bëri, waaye boobu moom neexut moom.
Neexul.
Waaw
Waaw, avertissement la pour ku fay dem moom wut si ci loolu nga xam ne ko moom foofu moom di nga gañ ñi tuuti.
waaw waaw, ma nga waaw waaw waaw, ma nga.
Ah ok, waxtu benn dab looy tàggoo bu dul tàggatoo doyulul, gisoo waxtu bi sax yëguñu ko.
Ah, man daal suñu Seex moom émission boo xamante bi dangay booy tàmbalee bu ñu naan jeex na daal benn lay doon.
Non tegtal, non tegtal a mel noonu de, tegtal nii ñi nga ci dul doyale nag, ñii seetaan noonu lañ ci dul doyale. Àdduna wërngal këpp, gis nga domaine bi France 24 ak tubaab bi kenn yabuñu ci domaine bii moom.
Ah, doy na. Waaw
Ah macha Allah, dañ ko miine teel ko suñu bopp.
waaw waaw, xanaa
Waaw, sëriñ bu fi jaaragul sax dina ko reefe, ku fi jaar ba pare kenn du la gisati di la laajte, tegtal la.
waaw, di sant waa Fass Mbao nag bu baax, ndax koñ boo xam da nga faa dëkk, waxuma la wàllum faj ak ñaan, waaye yaa ngay woote événement bit bu set, yaa ngay woo nit ñi, nit ñi di déplacé wu di ñëw di la wuy si.
Waaw waaw.
Doon gis ku ne la dugg naa ci koñ ba di la laaj, di la laaj, nit di la jànni wala naan la koo xawma ko. Ku la maanaam koo gis, koo njëkk a romb ci koñ bi mu dëkk ci Cité Mandela, boo ko laajee sama kër mën naa dëpp sax, mën naa dëpp sax meer ba nag sama xarit la moom.
Yaa ko gën a siiw meer ba kay. Ah waaye yaa ko gën a siiw, wax dëgg ni moom déet, ñu ngi nii xamuñu ko te xam lan la.
Kooku bàyyi ko tooñ, kooku moom sama xarit la. Maa ngi koy siyaare bu baax, moom nit ku baax la, mooy meeru Diamaguène Sicap Mbao.
Waaw waaw waaw, tudd ko mu gën a siiw kay benn yoon, tudd ko mu siiw.
Kooku moom nit ku baax la, kooku ñëpp xam nañ ko, kooku moom kooku ñëpp xam nañ ko.
Waaw, mu gën a siiw.
Maa ngi koy nuyu bu baax, sama xarit la, nit ku baax la.
Waaw, man de waxuma.
Sama màggal gi may def gi jàll rek nagu mag la jënd andil ma ko. Waaw, xam nga kooku nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy nuyu bu baax, sama xarit la, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin amin amin.
Waaw, kon maa ngi siyaare waa waaw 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 waa léegi xam nga teere bi li ma la wax, sëñ Seex, sëñ Seex, sëñ Seex, sëñ Seex, wax naa la ko ci keroog suñu jotaay mujj, nee naa la bis boo solee sa dàll taal sa oto ñëw Fass Mbao ne ma damay jël sama teere bi ma Modou Khoule war a may.
Kee moom damay doyal moom, am na ñu ne ma est-ce que doo bàyyi terrain boobu ma jox la moom Modou Khoule. Waaw, terrain bi ñaata at? 7 at lee mat de. Waaw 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 waaw.
Léegi nii fi ma toog nii di wax ak yow, doomi Modou Khoule envoyé na ma message fii fi ma toog nii di wax ak yow, Mor Khoule, barke alxuraan, Mor Khoule, doomi Modou Khoule envoyé na message fii may wax ak yow nii.
Mor Khoule waay. Ah, jeex na, yéen ñeneen ñëw.
Kon Kon bis bu la loolu taxee jóg, nga xamante loolu rek moo la tax a jóg.
Waaw. Waaw.
Bis boo ñëwee danaa woo Modou Khoule ci fi nga toog wax ak yow mu jox la terrain bi ci sens.
Bu ko deful daal ñeneen ñaa ngi koy def mu jeex benn yoon kon.
Waaw.
Léegi koy sant ak gërëm kon Modou Khoule, Mor Khoule ak soxna si waa fa ak waa Touba jannatu.
Waaw, di siyaare waa Fass Mbao ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Di siyaare waa Fass Mbao yëpp, Cité Mandela ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di siyaare waa Touba, waa Sam fa sama waajur jigéen nekk.
Waa Touba le 13 avril incha allah, le 13 mars kii.
Di siyaare waa Jannatul Mahwa. Di siyaare Mandela nag sama gaay yi ma àndal. Nga xamante bi ne nii foo ma gis a gis ma ak ñoom. Guddi ak bëccëg ñooy nekk ma ak ñoom.
Tudd leen.
Sëñ Bunaama Njaay mooy magum taalibe bi.
Sëñ Bunaama Njaay magum taalibe bi, waaw.
Waaw, ak sëñ Yuusu ak sëñ Maam Bada Gueye nga xam moom ci kër ga la nekk, ak sëñ Xaadim Njaay ak ma ci sëñ Xaadim Njaay ma ca des.
Sëñ Yuusu, sëñ Xaadim Njaay
Waaw, kon ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare.
ak ñi ñëwul daal.
Waaw, sëñ ma Ngoone Siisa ñoom, sama gaay yooyu ak sama gaay yi ci Touba, sëñ Masayar Mbooj, sëñ Cheikh Njaay Mbooj, nga xam ñooñu ba may gone ba léegi maa ngi ñoom ñooy ànd ba tey.
Ndeysaan. Masha Allah, masha Allah.
Di siyaare it sama nijaay yëpp, maa ngi leen di siyaare bu baax ak sama mbokk yëpp daal.
Jaajëf.
Di leen di tëje nag fi may tëjee, nga xam ci moom lay tàmbalee, ci moom lay tëjee.
Waaw. Sëñ Ahmadou Mokhtar Mbacké bis ba kañ laate bis?
Waaw, bu njëkk di tur yi dee ko bàyyee boobu.
Non, est-ce que gënuma la koo bëgg léegi? Da nga ma ko cee dugal ba maa ngi lay raw de.
Ndeysaan. Waaw, ndeysaan. Ko dama bëgg ñëpp bëgg ko, xam naa ñëpp ko bëgg sax, waaye dama bëgg ñëpp jariñu ci moom.
Masha Allah. Non, ku ko bañ foo koy teg.
Waaw, dama bëgg ñëpp jariñu ci moom, moom sëñ Ahmadou Mokhtar.
Yàlla na fi yàgg te wér. Amin, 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 amin.
Di ko ñaanal fanu guddi lool ak wér, ba naal yi ak yéene yi lépp mu eggale ko ci barke Cheikh Mouhamadou Moustapha waajuram.
Incha allah le 13 day ñëw.
Daa 13 avril ñu ngi koy séntu incha allah rabbi.
Incha allah, incha allah.
13 avril ñu ngi koy séntu ci fii ci Touba Fass Mbao incha allah rabbi.
Ca Fass Mbao cité Mandela. Yàlla bu fekk ak ba jàmm ak jàmm ak salaam.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey siyaare ñëpp.
Jaajëf.
Wastaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jaajëf, kontaan nañ bu baax a baax. Di jaajëfal waa Tektal boutique Dame Ndour ak Oumou Ndour ca Derklé wet station Xaar Yàlla. Numéro bi di 77 108 51 51. Di jaajëfal tamit ñi may solal temps yi nag ñuy xaw a kii sekk ndaanaan, xam naa émission yi bari nag, gars yi attanatu ko, dafa metti de, moo tax maa ngi commencé redoubler sax façon yooyu quoi. Bay ba ku ñëw lu baax nag, am na ñëw lu baax rek ma sol ko de incha allah. Docteur Wade da ngay indi partenaire bu may solal lu baax, tey dafa retard moo tax ak yu mel noonu. Tektal ku fi jaar rek da ngay siiw de. Tektal addina bi ñoo koy wër, addina bi macha allah. Di jaajëfal équipe technique bi ñu àndaloon, xarmat jërët a tudd Mohamed docteur Wade bu Casamance, bu Derklé, bu chef courant, ma ko ñoom Rasoul ak Ibadou bu gàtt beeg ñoom laay ak Ndey Xadeeg tuutoog docteur bu ndaw ci réalisation bi. Ci beneen côté bi Baye Massamba Diop bu Ummi Kan ak Amsa, nga xam ne ku ko liggéey mu jàpp. Di jaajëfal tamit Petit Sow bu Kasoor wala bu Derklé wala bu Thiès wala Mbour, foo ko làmb daj ko. Docteur tamit day nekk Mbour, kon ñu ngi nuyu Mamita Wade ak Khady Wade. Di jaajëfal tamit képp koo xam ne yaa ngi bëgg Tektal, ni jaay Cheikh Omar Jaxate ak Ngoone Rafet ak sama yaay soxna Faat Jaxate ak soxna May Diop nekk ci réalisation bi, ak soxna Bintu Sey ak soxna Marème Diop madame Seck ca Mbour. Tektal ñu gën ko yaatal, xewal dikk loraange dakk yoon bu mujj ci biir émission bi. Numéro sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim 77 624 23 24, 77 624 23 24. Beneen bi 77 440 02 40, 77 440 02 40. Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim nekk ci Fass Mbao cité Mandela, nga fekk ko fi dis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewu dara te mën na lépp. Bis yépp la bëgg di liggéey incha allah. Bu dee àjjuma jannatu lay nekk ca Touba, fa la bëgg a nekk, moom moo yéeneem. Kon nga fekk ko fi dis ko soxla. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim borom ndomb ak dabe, nga fekk ko ci Tektal, mu gën ko yaatal, xewal dikk loolaa nga dakk jamono jii dina aj niveau bi ba mu gën a kawe. Li muy xat-xat naa profité mu saf sap ci télé bi. Jaajëf Al Karim.
Jërëjëf, jërëjëf.